Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi fas yéene dellusiwaat ci naafile yi nga xam ne Sëñ Suhaybu Mbàkke bind na ko ci téeram bi di Qurratul Ayn. Mu mel ne sëñ dafa ne ci guddik juróom-ñeenteel gi, ku ci julli ñeenti ràkka, jàng ci ràkk bu ci nekk benn faatixa ak ñetti tabbat yada, su noppee mu teg ci benn ixlaas. Mu mel ni ñeenti ràkka la wax, ràkk bu ci nekk mu jàng ci faatixa benn yoon, bu noppee mu teg ci ñetti tabbat yada, su noppee teg ci benn ixlaas. Sëñ bi wax na ni naafile gi, képp koo xam ne jul na ko, danañ ko bindal tuyaaba ñi nga xam ne asaabirina lañ, ñi nga xam ni dañoo dëkk ci muñ, ak ñi nga xam ne ay santaakoon lañ. Seen yiw yépp dañ la bindal lu tol noonu, te dana mel ni koo xam ni wàcc na kaamil. Sëñ bi wax na ba tey it dees na ko bindal tuyaaba koo xam ni jaamu na Yàlla 70 at, jaamu Yàlla goo xam ni dafa war bëccëg gi, guddi gi mu fanaane ko naafila. Te wax nañu ba tey it dees na ko bindal ñaari malaaka, dees na jox ndigal ñaari malaaka yoo xam ne ñooy far ay bàkkaaram di ko effacé, waaye di ko bindal ay tiyaa ba keroog saa di taxaw. Te ne mboolem jullee mi sunu borom dana ko nangu, mboolem koor gu mas a woor sunu borom dana ko nangu, sunu borom dana ko dimbali it, waaye nag dina ko musal ci lor ak fépp fu mënta jóge. Te Yàlla dana ko musal ci seytaane, waaye tamit dina ko musal ci li nga xam ne mooy njàqare. Te nee na bis penc tamit des na ko bool ci ñi nga xam ne duñu gis lu ñu ragal, waaye nag duñu jàq mukk. Te dees na ko tijjil li nga xam ne mooy juróom-ñaari buntu àjjana yépp, bu ko ci neex rek mu tàbb ci, te dees ko xisaab bis penc. Kon ñu ngi ñaan suñu borom kàttan nañu ba ñu taxawee naafile gi, te mu nangul ñu ko bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.